Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu naa leen bépp auditeur ak auditrice bu sunu kër FM, comme niñ koy defee chaque dimanche ci seen émission Ëttu Néegu Sëy. Ki koy présenté nag di seen sista Zeyna. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci seen tur ak ci seen sant. Namoon naa leen, waaye tamit ma leen di wax ne maa leen raw yéen ñëpp. Émission Ëttu Néegu Sëy dimanche ci sunu kër FM, ànd ak waa Cap Sénégal Natangué. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Émission Ëttu Néegu Sëy nag, ñu ñëwat rek di waxtaane biir néegu sëy yi. Mu nekk émission boo xamante ne nii dañuy waxtaane liy xew ci néegu sëy yi, liy jëmale néegu sëy yi kanam. Waaye lu tax léegi néegu sëy di dellu ginnaaw? Lan mooy tax tas yi di bari? Lan mooy tax xale góor yi nangootuñu takk? Lan mooy tax jigéen ñi gisatuñu seen bopp ci biir néegu sëy yi? Waaye lan mooy jëmale sëy kanam, waaye lu koy jëmale ginnaaw? Émission néegu sëy nag tey ji ci dimanche ji mu dellu seeti ak seen sista Zeyna, ñu ciy fas yéene di ci waxtaane nag li nga xamante ne nii mooy ñàkk dimbalante ci biir néegu sëy yi, ci jigéen ñi jëmale ci seen boroom kër, waaye ci boroom kër yi tamit jëmale ci seen soxna yi. Ah, loolu lan moo koy andi? Loolu nag moom lañ bëgg a waxtaane tey ci émission Ëttu Néegu Sëy. Soxna Maymuna Ñang, Cap Sénégal Natangué Italie, ginnaaw bi ma la nuyoo, maa ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo waa émission Ëttu Néegu Sëy, nuyu auditeur ak auditrice su émission Ëttu Néegu Sëy. Ñu ngi lay jox kàddu gi di la wax dalal ak jàmm.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Cap Sénégal Naataange, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal. Jël nuyoo bi teg ci loxob Abdoulaye Fall, jàllale ma ko ci Cap Sénégal Naataange yëpp. Di nuyu waa Sunu FM, di nuyu auditeurs yi, auditrices yi, di ñaanal Yàlla jàmm ju bari gu ànd ak baawaan saawaan ñoom ñëpp. Di nuyu nag Nabu, maa ngi lay nuyu ko naatee, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk sa jàmm. Dem mbégte mu rëy ci invité bi ñu invité tey sa plateau bi. Di ñaan Yàlla yal na tugg ci bisimilahi rahmaani rahim àggal ci alhamdulilahi rabbi alamin. Nabu, bégg nañ la lu bare bare bare. Di nuyu tamit borom émission ba tey dafa am ndok ndok, waaye ñu ngi koy nuyu bu baax, Fatou Lo, di ko bégg lu bari, macha Allah.
Émission Ëttu Néegu Sëy nag tey ñu ngi ciy ànd ak sunu ay invité yu am solo yoo xamante ne nii ku ci mel ni Aminata Niass, Cap Sénégal Natangué Ouest bu Foire, sëñ Sidi Fall, Cap Sénégal Natangué bu Jaxaay, ak mama Maymuna Niass, Cap Sénégal Natangué Italie. Ñooñ tey lañ fas yéene àndal ci sunu biir plateau. Seen toogaay rafet na tey, sama plateau ala daw mi na. Kontaan naa ci yéen, nuyu leen bu baax a baax. Nuyu naa sama ay invité, jox leen cër, màggal leen, di leen wax kontaan naa ci seen teew ci biir plateau émission Ëttu Néegu Sëy. Mama Maymuna Ñang, jërëjëf. Ginnaaw buñ la fayee nuyoo, ñu ngi jox nag kàddu gi sëñ Sidi Fall, Cap Sénégal Natangué bu Jaxaay, moom tam mu nuyu auditeur auditrice sunu kër FM. Dalal ak jàmm, sëñ Sidi Fall. Fay nañ la nuyoo, di la wax dalal ak jàmm ci sunu plateau émission Ëttu Néegu Sëy. Soxna Aminata Niass, ñu ngi lay jox kàddu gi nga dugg nuyu auditeur ak auditrice su Cap Sénégal Natangué ci sunu émission Ëttu Néegu Sëy ci sunu kër FM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cap Sénégal Natangué, seen xarit Sidi Fall mooy dugg di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président Abdoulaye Fall, mu wasaare ko ba ñëpp jot ci. Soxna Nabou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la remercier ci sa invitation bi ñu invité sa plateau, ñu fas yéene waxtaane. Baax na, maa ngi lay déglu, jërëjëf. Fii amul dëgg.
Macha Allah, kontaane naa leen, fay nañ leen nuyoo yéen ñëpp. Léegi nag ñu dugg ci émission bi, ñu dugg ci waxtaan bi nag. Ginnaaw bañ leen fayee nuyoo ba pare, may ñëw nag ci sama yaay booy Maymuna Ñang, Cap Sénégal Natangué bu Italie, ci waxtaan bi tey muy ñàkk jàppalante yi, ñàkk dimbalante yi ci way dentante yi, muy diggante góor ak jigéen yuy jencante ci wàllum sëy, ñàkk jàppalante yi. Mama Maymuna, Ñàkk jàppalante ci diggante néegu sëy, yow loo koy tuddee? Nan nga gisee ñàkk jàppalante ci biir néegu sëy?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu. Cap Sénégal naataange, man la Aminata Niass, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk rek sa tur ak sa sant, di leen ziyaare, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo le président Abdoulaye Fall, ñuy saaral ma ko kër gi ba ñëpp jot si. May nuyu nag soxna Nabou Konaté, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu tamit sama naataango yi ñu invité, muy Maymuna Ñang di ak sëñ Sidi Fall. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla ak yonent bi, Yàlla dugal ñu ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, di rafetlu invitation bi, macha Allah, merci.
Asalaamaaleykum, ma duggaat rek soxna Nabu, nuyu sama naataango yi ba pare, nuyu soxna Zeyna moom tamit, di nuyu sëñ Sidi Fall. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar bu baax a baax. Waaw, di wax nekk ñàkk jàppalante moom ci néegu sëy moom day indi toujours jafe-jafe rek. Waaw, jafe-jafe rek la indi, ndax li jëkk a jëkk jëkk ci jàppalante mooy muñ. Boo muñul rek dara du dem. Ma ne ko boo muñul rek dara du dem, te sëy jàppalante muñ dakaa lal ba pare ak jàmm. Ñaari way ji ñu war a, ñaari way ji sëy ñoo war a jàppalante, ku ne dangaa war a taxaw ci sa moroom, rawatina kii sëy xam dana dema sëy rek. Kooku moom bu góorgóorloo rek Yàlla mën na kaa dimbali, tax dimbalu jàppale borom këram, borom këram it jàppale ko, mooy tax sëy bi neex, mooy tax jafe-jafe du am. Mu ñu lente daal moo jëkk ba pare, mu ñu lente bu amee rek, joxante cër rek, jàmm da daal di am. Loolu nag da xaw a jafe nag Nabu, man ba ci kanam.
Erreur de technique ci micro sëñ Sidi Fall, technicien yaa ngi ci. Soxna Aminata Niass, ma lay laaj, dimbalante ci diggante góor ak jigéen lan la mën a indi ci biir néegu sëy? Muñalante jàppalante mooy tax sëy bi neex. Mama Maymuna Ñang nee na bu ñu muñalantee jàppalante sëy bi dem kanam. Ah, may ñëw nag ci sëñ Sidi Fall. Sëñ Sidi Fall, ma lay laaj, jàppalante ci biir néegu sëy, ku góor ki la war wala ku jigéen ki la war? Kon auditeur auditrice su sunu kër FM ñoo ko déggandoo. Adja Aminata Niass nee na bu kii di def kële di def day gën a neex. Léegi nag mama Maymuna Ñang, ma lay laaj, jigéen nan la war a mën a dimbalee boroom këram ci biir kër gi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di jégglu nag audio bi ma génne ndax bruit bi dafa bëri woon. Maa ngi naan Adja Fadlo, Adja Nabou, diggante jëkkër ak jabar dimbalante def ci baax. Waaw, def ci baax. Waaw, su ko defee ànd bi dina neex, macha Allah. Waaw, mais tamit bu kii di def kee du ko dimbale ak muñ bi surtout, loolu moom day daal di doy waar. Aha.
Na bu ma ñëwaat foofu rek, jigéen nu mu war a toggee ci biir këram rek ba sëyam neex rek mooy am sutura, muñ, jàppale borom këram, xool li muy bëgg di xool li muy bañ. Bu ko defee rek sëy bi day neex rek, te jàppale njaboot gi it. Waaw, ndax sa borom kër mënoo kaa jàppale jàppaloo njabootam, su bu leen Yàlla joxe njaboot. Waaw, mën a defar. Defar mooy lan? Yow sa poussé di ñaw rek. Waaw, defar ba mu baax daal, seet li mu bëgg di seet li muy bañ rek. Waaw, bu ko defee di bàyyi ay terew, kon bu ko defee bi day neex rek, sëy bi day neex rek ba neex.
Waaw, Adja Nabou, li nga ma laaj moom sawar naa ci, parce que tamit booy dimbale aussi danga war a dimbale say mbokki jëkkër bu dee jigéen gi, bu dee góor gi aussi na dimbale mbokk góor mbokk ku jigéen gi, bu dee góor mu mbokk mu dimbale mbokk ku góor gi. Waaw, partagé def social, man daal loolu laa ci xam.
Soxna Aminata Niass, sëy nag buñ ko waxee dañ ne jëkkër ne jabar, waaye nag mbokku jëkkër mbokku jabar, doom tam daal di taxaw. Mu bëgg a xam dimbalante boobu ci biir diggante ñaari way dencante yi, muy diggante Jëkkër ak jabar bi, est-ce que dimbalante bi foofu la war a yam? Yow sa jëkkër rek nga war a dimbale, jëkkër ji jabaram rek la war a dimbale, est-ce que foofu la war a yam? Njëkke yi ci lañ bokk wala yow ci sa xalaat, est-ce que njëkke yi ci dimbalante boobu ci biir néegu sëy bi ci lañ bokk? Na kenn ku nekk dimbale sa famille moroom, loolu la Aminata Niass wax. Mama Maymuna, Cap Sénégal Italie. Doom joo xamante ni bam nekkee xale ba tey dafay gimbi di gis ne baayam dimbalewul yaayam, yaayam daw na ba sonn. Doom ji màgg na tey, am na ak komam, léegi dafa war a far ci yaayam rek la war a dimbale, wala dafa war a boole ñaari waajuram yooyu yépp dimbale leen? Mala ciy laaj loolu, lan moo ci sa xalaat?
Soxna Nabou, maa ngi kontaanaat ci kàddu gi ma laaj, di kontaan ci Aminata li mu tontu, macha Allah. Li la wax ne doom bu tikkee rek dafa war a dimbali waajur, ndax waajur kenn mënu kaa fay, Nabou, surtout waajur bu jigéen bi. Waajur bu góor bi da kaa war a dimbali. Waajur daal kenn mënu kaa fay, waajur kenn mënu kaa fay. Barke bàyyi, boo bëggee am lu baax, ah, di nga dimbali sa waajur bu góor. Même bu daan tëtal sa yaay sax, daan ko def lu ne nga di ko gisit, danga kaa war a dimbali rek, ndax Yàlla fay la sakku ngërëmam sunu borom. Doom man la fay waajuram. Doom dafa war a dimbali waajuram ba mu jeex tak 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 tak. Mënoo fexe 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 ba defal ko lu baax ba fay ko, déedéet. Doom li ngay defal say waajur mooy di leen bëggal. Mën loo leen defal dara ba fay leen, bëggal leen rek nga des ci àddina. Boo bëggee am barke ba, waaw, bëgg la say waajur, mu bu góor bu jigéen ba. Loolu daal mooy arma ba la Seydou Mouhamadou Mansour waxoon borom daal bi mu fi ñëwee, yenn Yàlla yokki leeram. Mu ñëw daal di ne dama leen a ñaan a ñaan xas, ñaan xaalis, xas xaalis, xas ak xaalis. Ñu nekk sëñ bi lan la ku nekk ut bi di bind di bind di ñëpp laaj di bind di bind. Mu ne xas gi xam ngeen lan laa, na ngeen fonk seen ñaari waajur, dëkkuwaay ga, lekk ga, naan ga, bu dara manqué, ñëpp a yuuxoo.
Ñu nekk nag ci sunu plateau sunu kër FM, première rajo panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Ñu mun ko am nag ci via Play Store ak YouTube. Ku ko bëgg rek, boo duggee via Play Store wala YouTube, da ngay tàppe sunu kër FM. Émission bépp, émission bu mos a jàll ci sunu kër FM dinga ko fa am. Ñu ngi lëkkaloo nag ak waa Cap Sénégal Natangué, di convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué. Képp ku ci bëgg dugg nag, da ngay tàppe 77 533 39 00, 77 533 39 00. Ànd ci nag ak waa Cap Sénégal Natangué ci émission ëttu néegu sëy. Ba tey nag ñu nekk ci sunu émission ëttu néegu sëy, comme niñ koy waxtaanee chaque dimanche, di waxtaane xew-xew yi nga xamante ni mooy xew ci biir néegu sëy yi. Ñu dégg nag mama Maymuna ak mama Aminata Niass am problème mu erreur nag ci micro sëñ Sidi Fall. Ñu ngi ciy tuub lool, di ci jéggalu bu baax a baax. Bu loolu weesoo nag, tey ma amoon benn invité surprise boo xamante ni dama bëgg nag mu dugg ginnaaw way dencante yi la ñuy waxtaanee, muy néegu sëy, di waxtaane jàppalante yi nga xamante ni mi ngi am ci biir néegu sëy ak ñàkk jàppalante yi am ci biir néegu sëy yi. Ma indil leen nag benn gan goo xamante ni tey dinañu wax nag lan la sunu borom subxanahu wa taala wax ci ñaari way dencante yoo xamante ni dañuy jàppalante ak ñàkk bañ a dent jàppalante. Ma dugal sunu gan googu, ñun ñëpp ñu dégloondoo ko, xam lan la ñuy indil ci ñaari way dencante yoo xamante ni ñu ngi dimbalante ci seen biir néegu sëy. Kon daal doom yoonam nekkul ci diggante ñaari waajuram ak nu ñu mënti mel. Li ko war rek mooy bu ko Yàlla maye ak koom, mu dimbale leen kenn ku ci nekk. Kon nag mama Maymuna Ñang nee na xaas waa ngi noonu, toppatoo waajur yi ngir nga jëm ci kanam.
Aouzu billahi shamil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cap Sénégal naataang ñu leen di ziar, di leen nuyu, di leen ñaan Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu defal tawfiq, Yàlla defal ñu taysir bi jaahi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi waxtaane Yàlla na doon njëriñ. Nuyu yëpp nag di ko teg ci loxo président Abdoulaye Fall, soxna Nabou Ñang mi ci fekk, madame Ñaa, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, Nabou Konaté ak ñu fekk ñëpp ak ñu bokkal taabal ji.
Di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, xéewal yaatu lool, alquran karim. Waaw, alhamdulilah, soxna Nabu, sëy lu am solo la, ndax sëy daanaka farata la ci doomu aadama ci ko man. Sëy lu baax la ci nit, ndax dana tax lu bari ci lu baax ci doomu aadama sosu walla mu yokku ci lu baax. Dana tax a fegu aussi, dana tax a fegu muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Kon nag sëyit jaamu Yàlla la, muy ci ku góor ki muy ci ku jigéen ki. Ñu war a dimbalante aussi, jàppalante, ndax Yàlla day wax ni wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci njub ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci mero ak noonoo. Maanaam sëy, tur wi rek soo ko xoolee, boole ay nit la, muy lu dagan, muy lu baax.
Waaw, sunu gan gi nag ñu lay wax aksil ak jàmm ci émission Ëttu Néegu Sëy. Gan gi nag mooy sunu Papa Sow, waa Cap Sénégal naataange ñëpp ràññale ko ci biir kër gi. Mu dugg fas yéen ñu faram fàcceen jigéen bi nga xamante ni mi ngi jàppale borom këram ci néegu sëyam ak jigéen bi nga xamante ne jàppalewul borom këram ci néegu sëyam. Kon Papa Sow, aksil ak jàmm ci émission Ëttu Néegu Sëy ci sunu kër FM di émettre depuis Los Angeles. Ñu ngi lay dalal, aksil ak jàmm ci biir émission bi.
Mu ngi war a ci ñaari way ànd, way ñaari way dencante, nekk ci benn kër, di jàppalante ci lépp nag, ci biir kër gi, ci biir sëy bi, ci biir ànd bi, lépp dañuy jàppalante. Ndax suñ ñee jàppalante rek lépp oyof. Ndax mbooloo ak yërmande la, te mbooloo ngi tàmbali ci ñaar. Waaw, kon donc su ngeen nekkee ñaar bo boole seeni xol, boole seeni xel, boole seeni am-am rekk, Yàlla jàppale leen. Kon nag jëkk, maanaam borom kër yi nañ ji yërëm jigéen ñi, di leen bay xel, di leen jàppale. Jigéen ñi it yërëm seeni borom kër, di leen jàppale, di leen gunge, di leen ëppale pour ñu mën a ñeme ci li ñuy def. Ndax ci jàppalante boobu ak ànd boobu ci lañu mën a sose lu baax muy doom. Ndax damay wax toujours, certes jigéen mooy jur lu baax, waaye nag góor moo koy wutal environnement fu mu ko jure. Danga koy wóolu, yërëm ko, jàppale ko, yiir ko, bekkentu ko yépp, bekkentu ko xeeb. Waaw, koo defal lii rek, moom ni mu defal la ca des, ngeen boole loolu muy ndimbal. Comme ça Yàlla dimbali leen, te Yàlla dimbali leen, li ngeen wut mu yomb leen lool, lu ngeen am mu lew leen doom. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel sëy, Yàlla barkeel ànd bi, Yàlla yàggal ko lool, te ñu jaamu ci Yàlla ba Yàlla nangul ñu luñ ko jaamu bi jaahi Rasulillah. Am na naa ci ñëwaat incha Allah ci kanam tuuti soobee Yàlla. Boole jaamu Yàlla ba pare ñu war a jàppalante, yërëmante, dimbalante. Ndax soo dimbalee sa moroomu jaam, Yàlla dimbali la. Ñu ni feek yaa ngi dimbali sa moroom julli rek, Yàlla di la dimbali. Kon donc farata la ci ñaari way dencante ñu dimbalante ak yërëmante. Ndax sëy bëggeel la ak yërëm. Ndax koo yërëm dimbali ko, koo bëgg yërëm ko, te koo yërëm dimbali ko. Kon nag lii bokk na ci sëy. Ñaari sëykat nag Ku nekk dangaa war a dimbali sa moroom pour ànd bi mën a neex, pour ànd bi mën a baax, pour yërmande wàcc ca, yërmande Yàlla wàcc ca. Façon dimbalante nag dafa bari, ndax dimbalante gannaaw su bi sëy bi amee, ku góor ki mooy joxe, mooy yor, mooy joxe dépense, mooy lépp lu war ci kër gi ku góor ki la war. Ànd ak loolu lépp nag, jabaram mën na, soxnaam mën na koo dimbali ci li mu am, ci ñàkkam, ci man-manam, ci am-amam. Ndax sooy dimbali sa borom kër, Yàlla da lay jàppale, Yàlla dimbali la, Yàlla da lay yërëm, ndax yërëm bi nga yërëm sa waajur, sa borom kër. Waaw, borom kër it gannaaw bi ko loolu waree ba pare, def ci ànd ak yërmande nag, dëkk joxat Yàlla tax. Su boobaa it Yàlla miy dimbalee dimbali ñoom ñaar ñëpp. Kon nag ñaar ñu ànd dañuy war di jàppalante te Yàlla tax, dimbalante te Yàlla tax, surtout nag ñiy sëy, ci ñoom la gën a war nag.
Jërëjëf Papa Sow, rëccu wuñ lañ la invité ci biir kër gi. Ubbi nga xel yi, delloo siwaat nga ñu ci sunu bopp ñun jigéen ñi, waaye tamit sunu borom kër yi delloo siwaat nga leen ci seen bopp. Kontaan nañ ci yow Papa Sow ci leeral yi nga xamante ni indi nga ko ci jigéen bi nga xamante ni mi ngi jàppale borom këram ak góor bi jàppale soxnaam. Waaye tamit indi nga leeral bi nga xamante ni borom kër jox na ko soxnaam, muy dépensam, muy li nga xamante ni wareef la ci moom, waaye tamit bu mu ci génne dara te borom këram yëgu ko. Bu loolu weesoo rek Papa Sow, ma am ci benn wala ñaari question yoo xamante ne dinaa la ko laaj rek bala ñu lay yeewi. Question bi nag mooy, comme dañuy wax dimbale, pour leeral ci bopp nit ñi, ban façon dimbale moo xaraam ak ban façon dimbale moo baax? Façon dimbale yu baax yépp leeral nga ñu ko, ban façon dimbale moo xaraam? Papa, ma lay laaj ne la jigéen tey bu fekkee ne woo nañ ko ne ko sa borom kër dafa feebar, wala mu nekk ak borom këram, borom këram sonn lool, dem hôpital, ñu laaj ko loo xamante ni wax dëgg Yàlla dooleem may ko mu def ko ci borom këram, jenc ko, liggéeyul, ñu ne ko kii kat tey alal moo ko fi tëral, bu indiwul alal ji duñ ko mun a faj, te bu waxtu bi jotee sonn na, boo moytuwul dina wuy ju boromam. Jigéen ji, est-ce que yoon may na ko mu jóg dem defi naka su dul noonu pour am alal jooju pour mun a ñëw dimbale borom këram? Borom kër gi tamit, est-ce que yoon may na ko bu situation yooyu soxnaam nekkee ci situation yi, est-ce que yoon may na ko mu jóg dem defi naka su dul noonu, comme mu dem sàcc wala mu dem agressé ji pour ñëw dimbale borom soxnaam soos nga xam ne mi ngi sonn? Loolu ñaari question yi bëggoon naa Papa Sow nga leeral ñu ci bu baax a baax pour ñun ñëpp rek ñu gën a delloo si waat suñu bopp.
Waaw, ñaari way dencante te jàppalante wuñu, loolu moo xabaa an mansuuran la, maanaam lu yàqu la, ab ngelaw la, ab poussière lay doon. Ndax su fekkente ni yow ku jigéen ki yaa ngi sëy, dangaa war a jàppale sa borom kër obligatoirement, loolu par force la. Ndax li nga koy jàppale mooy lépp lu mu indi ci kër gi yaa ko war a gérer, yaa ko war a yaxanal, yaa ko war a defee ni mu ko waree. Jàppale ci bokk na ci jàppale sa borom jëkkër, ci borom kër, lépp loo gis xam ne mu ngi yàqu ci kër gi nga defar ko, lépp luy déborder nga delloosi ko, njël li nga koy defee ni mu waree. Na ngeen bay xel am njël, jigéen ju yor njël, bu sa borom kër jox njël, pepp pepp ceeb waroo koo génnee jox sa yaay wala yaay borom jëkkër ji te jëkkër yëgu. Lépp loo ci joxe borom dépense da ko war a yëg. Waaw, loolu soo ko defee rek te yëgu ko, lépp loo def te moom yëgu ko, def nga lu warut. Waaw, kon nag jigéen nañ bay xel ci loola. Lépp lu xas bi dugg ci kër gi, suy génn boroom ki ko fa dugal di ko war a yëg, mooy boroom kër gi.
Jërëjëf, loolu lañ doon xaar ci yow Papa Sow, leeral nga ñu ba mu leer. Naam, bu fekkee ni sax doomu aadama yi am na ñu xalaatoon ne def na ko sudul noonu ngir dimbale nit araam na, Wala def naka sudul noonu ngir dimbale nit dagan na. Kon tey delloo si nga ñu sunu bopp ginnaaw ba ñu nekkee nag ay nit ñoo xamante ne ni dañoo matati te xamuñu dara. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Jërëjëf Papa Sow, moo nekkoon tey sunu invité surprise ci sunu émission Ëttu Néegu Sëy, di xewee ci sunu kër FM, di émettre depuis Los Angeles, lëkkaloo ak waa Cap Sénégal naataange. Ñu dellu siwaat nag ci sunu mama Aminata Niass. Aminata Niass, ñu lay laaj nag li nga xamante ni sunu invité tey du jour bi, muy invité surprise bi, wax na ko, lan moo ci sa jàngat, lan moo ci sa xalaat, lan nga jëlee tey ci sunu Papa Sow lii mu wax ci biir kër gi?
Jëf soxna Nabou, jërëjëf, ñoo ngi lay béggee lool. Déedéet, lu araam du dagan abadan, lu araam du dagan abadan. Jigéen amul droit mooy Yàlla, quel que soit alpha ak lu mënta xew, warul mooy Yàlla. Waroo mooy Yàlla pour faj dara aussi, déedéet. Bakkan Yàllaa ko moom, Yàllaay dundal, Yàllaay rey. Kon donc lenn fooy toll ba njaalo ji ñëw pour fajee dara, loolu amut, loolu daganut, loolu Yàlla mayu kenn, Yàlla permettre ko kenn. Lu araam du dagan mukk, lu dagan du araam mukk abadan. Kon donc loolu baaxut, bu kenn def ku ko doon defi naka baax, baaxut. Maa ngi njaaloo ji pe ñëw ci sama jëkkër pour mu faju, loolu amut, baaxut. Waaw, bakkan bi dem moom Yàlla rek ko moom. Am nga droit nag soo feebaree faju, waaye nag pour dem wuti lu bon ñëw def ko ci lu baax, déedéet, loolu amul, baaxut. Waaw, kazalika muy góor yi aussi, góor amul droit ni dem sàcc wala agressé ji ñëw faj jabaram wala faj doomam, déedéet, loolu islam mayu kenn. Wallahu alam. Su fekkente ni loolu leer na, fooy li xam, su leerut ñu gën a leer la rek soo ñu laajee, incha allahu rabbi. Ngeen baal ma àq, Yàlla rek xam nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Waaw Nabou, maa ngi lay nuyuwaat rek, di kontaan nag lool ci suñu invité bi, tonton Sow. Wax dëgg Yàlla, li mu wax man dama ci jëlee njàngat, macha Allah, te am na solo trop, am na solo, am na solo lool, macha Allah. Ah, di kontaan rek, di bëgg, waaw, parce que li mu wax lépp kenn di mënu ci dindi dara, macha Allah, waaw.
Jërëjëf Aminata Niass, lim Papa Sow wax kenn mënu koo dindi, dëgg bu leer naññi. Mama Maymuna Ñang, Cap Sénégal naataange depuis Italie. Papa Sow li mu wax dégg nañ ko, kenn mënu koo dindi, macha Allah. Jërëjëfati Papa Sow. Mama Maymuna, lan mooy sa xalaat ci li Papa Sow wax, surtout ci poñ bi nga xamante ne nee na jigéen bu ko boroom këram xasee jox li nga xamante ni mooy dépense am, waru cee dindi peppu ceeb te boroom këram yëgu ko? Léegi mama Maymuna Ñang, loolu lan moo ci sa xalaat, nan nga ko gisee?
Waaw Nabou, jigéen nu war a gérer borom këram ci wàllu lu mu koy dénk, xanaa jàppale ko bu baax rek, boole ko ak óor ak respect ak jaamu Yàlla. Bu la sa borom kër dénkee, nga jàppale ko ci, téyel ko alalam, ndax alalam mooy sa alal. Sa borom kër lu mu daw rek, na nga bàyyi xel ne yow yaa tax muy daw, ndax sa borom kër, jàppale sa borom kër ba lu mu am xol bay sedda, mu di la ñaanal Yàlla. Sa borom kër boo ko jàppalee rek, bu xolam seddee rek, ñaanal na la Yàlla, te bu la ñaanal Yàlla, sa njaboot ga lay rogalaat. Na ko war ngaa encadrer sa borom kër bu baax ci alalam, jàppale ko ci lépp, bañ a déglu kenn ci moom, encadrer bu baax sa bopp sa diggante ak moom. Ndax dañuy wax toujours naan jigéen, góor ñi fu ñuy rawantee mooy soxna su baax. Soxna su baax am na solo, ndax boo jàppale sa borom kër rek, jàppale nga sa bopp, jàppale nga sa njaboot. Ndax sa borom kër lu muy daw rek, Yàlla ak njaboot tax mu di ko def. Waaw, Yàlla ak njaboot moo tax mu di ko def Nabou. Kon ñu jàppale borom kër yi bu baax, di leen nangu, di leen déggal, di leen yërëm it benn côté. Waaw, di leen yërëm, ndax ki xëy fajar dem di liggéey rek, di daw rek, di daw guddeeg bëccëg, ndax yow ah ko war kaa dimbali, war kaa mën a jàppal. Te bu fekkente ne ni nit nga dëgg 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 nga tey sàkku barke, war kaa mën a yërëm bu baax a wax, war kaa mën a jàppale na. Waaw, li ma gën a frappé ci li ma gën a neex ci Papa Sow, lépp ci yoonu Yàlla la koy teg, macha Allah, lépp ci yoonu Yàlla la koy teg. Papa Sow, yal nañu ko Yàlla fayal. Bu duggee rek da ngay am mbégte mu rëy, da ngay am, da ngay jàngat ci moom lu bari. Waaw, ndax loo xamante ne lu waxee rek sa xol bi day dem fu sori. Nañ ko ñaan Yàlla, yéen suñu borom fayal boppam. Na bu bi ma ci gën a neex ci mbir mi mooy jigéen War te mooy suñu borom war la moy. Jigéen ñu ne seen néegab sëy waroo moy ci àddina, yal nañ ci Yàlla musal. Loo xamante ne nii boo ko defee am nga mbugalam suñu borom, dara jaru ko ci àddina. Kon yal nañ Yàlla taxaw, yal nañ Yàlla jàppale. Jigéen dafa war a góorgóorlu ci néegab sëyam, muy mitt lool, muy muñ lool ba Yàlla defal ko jàmm. Sëñ Saw, kontaan nañ ci yow, yal na Yàlla kontaan ci yow, yaa ngi ñuy gindi, macha Allah. Jërëjëf Saw na bu jërëjëf, kontaan nañu, macha Allah. Loolu daal laq gis, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, sunu émission ëttu néegu sëy la woon nag. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan naa ci sama ay invité. May wax rek mama Aminata Niass mu joxe nuyoom, ñu tëj plateau bi ba dimanche prochain, incha Allah.
Bu lenn mu ngi ci sa borom kër dénk la njëlam, nga jël njëlam di ko joxe téegu ko, kooku xaram na. Sa borom kër bu la dénkee dërëm waru cee jóge, pepp ceeb waru faa jóge, dara waru faa jóge. Te nit ñi dañ koy fowe léegi te caaxaan dañ koy fowe, te loolu ëpp naa di fowe. Sa borom kër dalaa dénk, lu mu la dénk dara waru cee manqué, dara dara waru cee manqué. Nit ñi nag dañ kaa dem ba bëgg kaa def aada, bu waree ginnaaw ñu koy joxe leen, ñu koy def la ravitaillement bu ca dara jóg, ndax dañ laa dénk, dénkaan dafa foor. Sa borom kër bu la dénkee war nga kaa mën a jàppale ba weer wi dee, ba la mu la dénkoon dem ba weer wi dee. Su fekkente ne matul, boo amee doo ci dool nga def ko ci, ndax loo ko defal sa bopp nga ko defal. Yéen ñëpp benn ngeen. Borom kër daal li ma la mën a wax daal na bu dañ koy jàppale te Yàlla tax, dimbali ko te Yàlla tax. Bu ko defee ñaan googu mu lay ñaanal moo mën a dem rogalaat bi sa njaboot rek, sa njaboot rek a koy añee. Loo liggéey ci moom rek sa njaboot rek añee. Kon yal nañ Yàlla defal jàmm Nabou, ñu sëy sëy yu rafet bu mën a am lu baax. Yal nañ Yàlla jàppale Nabou.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen sant, di leen ziyaare, di nuyu nag Nabou Konaté. Nabou, maa ngi leen nuyu, di la ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal kër gi ñëpp, macha Allah, di ñaanal président, ñaanal ñëpp daal. Sama naataango yi tamit maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Pa Sow aussi ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di leen di tàggu nag ba beneen yoon. Bu dëngee nag ci man la, bu jubee ci Yàlla la. Ngeen baal ma àq, baal naa leen. Yal na Yàlla boole baal, Yàlla defal ñu jàmm ak salaam. Merci beaucoup.
Mama Maimouna Niang, joxeel sa nuyoo, nuyu auditeur auditrice su sunu kër FM, ñu tëj émission bi ba dimanche prochain, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum waat. Waaw, maa ngi nuyu waaw sunu kër FM, di nuyu waa Ëttu Néegu Sëy, di nuyu waa Cap Sénégal Naataange, sunu éditeur éditrices yi di leen déglu yëpp. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di Nabou, di nuyu Abdoulaye Fall, di nuyu Nabou, di kontaan ci sa émission, di nuyu sama naataango yi Aminata, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu Serigne Sow, di nuyu Sëñ Sidi, ñu ngi kontaan bu baax a baax, macha Allah. Nabou, ya ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay la Nabou, macha Allah. Sa émission jaar fa mu daan jaar, tey moom dafa àla doomi, macha Allah Nabou. Waaw, da mënuma wax ba pare na tudd ma kan, sama xarit, sama papa, sama alaaji, di ko papa Abi Fall. Maa ngi lay nuyu, di la ziar papa, di la wax I love you, duna say mayit baawal.
Jërëjëf Aminata Niass, jaajëfal nañ la, kontaan nañ ci sa teew ci émission ëttu néegu sëy. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax, di la wax jërëjëf, marxabaan, kontaan nañ bu baax a baax. Sunu plateau ëttu néegu sëy la woon, ñu ànd ci ak sunu kër FM, première rajo panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Ñu ànd ci nag ak waa Cap Sénégal Natangué. Ku ko bëgg nag danga ciy dem via YouTube wala Play Store, tapé sunu kër FM, bépp émission bu fi jaar rek di nga ko am. Soo ci bëggee dugg nag da ngay def 77 533 39 00. Waaw, ñu ànd ci nag ak waa Cap Sénégal Natangué. Mi ngi noonu, seen émission ëttu néegu sëy la woon di am chaque dimanche. Kontaan nañ ci yéen, seen rakk, seen jarbaat, seen doom, seen xarit Nabou Konaté, madame Niang moo ko doon présenté. Di leen ñaanal jàmm, di wax ba dimanche prochain incha Allah. Am leen jàmm, xéewal. Jërëjëf maman Maimouna Niang, kontaan nañ ci yow, jërëjëf, jërëjëf bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Maman Aminata Niass, yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la tafsir, may la xéewal bu baax a baax. Maman Maimouna Niang, kontaan nañ ci yow, yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la tafsir, may la xéewal bu yaatu. Ñuy gërëm nag sunu papa Sow mi nga xam ne jaaroon na ci émission bi ëttu néegu sëy, di ko jaajëfal, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla dolli xéewal yi, tawféex bi, xam-xam bi. Wax dëgg Yàlla, sunu càmmiñ si di fànn dafa amoon problème mu micro ak problème technique bi. Ñu ngi jéggalu bu baax, xam naa émission prochaine incha Allah. Kontaan nañ ci yéen, émission ëttu néegu sëy la woon.